Tuubaa ak téere yi xam-xam yi. Ñu ne sëriñ bi daan na yër ci ak njëkkam téere bu ñuy wax Minhaajul Abidin bu imaamu Xasaali lu bari, ak Tafsirul Jalaalayni ak Kashful Xumma, daana yër lu bari Ihya Ulumiddin. Waxi sëriñ bi ci wàllu teggin. Sëriñ bi dadaa xiifal taalibe yi jamono yim nekkee gànnaar, xiif bu metti ba mujj dañ daan lekk ñax naat, mu daan leen wax ku yalwaani tàbbi sawara. Sëriñ Saalihu Mbàkke mas naa ñëw ci sëriñ Tuubaa ak guddi, mu laaj ko foo jàddoon, mu ne ko damaa jàddoon kër Mbay Jaxate. Sëriñ bi ne ko muy sa nijaay nga naan Mbay Jaxate. Am na taalibe bu mas a toog ci sëriñ bi ne ko bu dul kon ak yow ma ndamu, ma ndamu. Mu ne ko ci lan? Mu ne ko ci xam-xam bu bari. Sëriñ bi ne ko ñun de li ñu xam ko néew lañ ne siiwa man koo jëfe. Daa di dugg ci biir, génn téere bu rëy toog di ko yër. Kooko randu si di yër, waaye nee na xamu ca dara. Am na koo xam ne dafa mas a ñëw ci sëriñ bi jox ko hadiya, wax ko lim ba. Sëriñ bi ne ko duggal ci biir, loola fa tege nga wàññal ma ko, ndax daa am ku ko fi indi te waxuma lim ba. Am na naar bu mas a dugg ci kër sëriñ bi ca gànnaar, sol ay dàll, ñu dóor ko bam yuuxoo. Sëriñ bi génn wax ne ki ko dóor bu ko jégguluwul mënuma koo tee tàbbi sawara. Naar ba jéggulu ko. Sëriñ bi ne leen kii daa bokk ci ñi nga xam ne ku leen merloo tàbbi sawara, te ñooy ab daal yi. Yéen nag ndegeem mënu leen a xàmmee ñu mel nii, li ma leen di digal mooy ngeen am teggin, kon dara du leen lor. Loolu mooy gàttalu nettali bi. Sëriñ bi nee na mënumaa ànd ak ku gaawtu, mënumaa ànd ak ku ñaaw njort. Sëriñ Masamba Diop Sam radiyallahu taala anhu mas nay bay sa sëriñ Touba ca tool ya, bañ añ wàcc ko. Mu wax ko sëriñ bi, mu ne ko bu ëllëgee danaa la fay lu gàccaal añ bii ñu añ, añ bii ñu la xañ ci àdduna. Sëriñ bi nee na teggin saa su jógee gudd fan ne ko doo ma fi bàyyi, àjjana ne ko ma teeru leen teral leen. Safaan ba it saa su jógee gàtt fan ne ko doo ma fi bàyyi, sawara ne ko ma teeru leen dalal leen. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Fallu ne ko toppal Muhammadul Mustafa, sa kilifa la, mooy sa kilifa. Daa di wax sëriñ Muhammadul Mustafa ne ko Muhammadul Fadal sa kilifa la. Waxi sëriñ bi ci bañ tubaab. Sëriñ bi nee na am na ñaar ci waa këram ñoo xam ne lim daj ci ñoom bu ko naratee daj ci keneen bàyyi ko ko boromam, te la ko waral mooy arafi tubaab yu ñu xam lu woon. Am na ay taalibe yoo xam ne bi sëriñ bi yëg déggee ne xam lu nañ arafi tubaab, da leen woo bañ ñëw, mu laaj leen ndax loolu am na, ñu ne ko waaw. Am ci ñoom ku tudd sëriñ Tayba Touré. Sëriñ bi ne ko yow dañ ma laa dénk, jigesil, daal di ñaan tufli ci gémmiñ ga. Booba la noppee xamante dara ci loola. Ci jamono yi sëriñ bi am na koo xam ne dañ koo rob ba noppi, sëriñ bi ne nañ ko sulli te wutalaat ko càngaay, ndax ña ngi koy mbugal te dara te du dara lu dul arafi tubaab yi nekk ci càngaay lañ ko sànge woon. Bañ ko sullee gis ko. Sëriñ bi nee na sama gaal gi xajoowul lenn, xajoo na lu ne ba mu des ab tubaab, loolu moom dama koo seexlu. Sëriñ bi nee na bañ tubaab doy na ak jaamu yàlla sunu borom. Sëriñ bi nee na xam-xamu tubaab ku la ko gën a xam gën laa sori yàlla sunu borom. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu mas nay tàngal kafe ba toll ci xel li. Sëriñ Basiiru wax ne kafe gi foor na. Sëriñ bi def ñokket dugg ci biir di metti lu baatu foor na bi lu yàgg ba kafe ga sedd. Waxi sëriñ bi ci ku bëgg a gudd fan. Sëriñ bi nee na ku bëgg a gudd fan loo am da nga koy bokk ak waa àdduna tey ñaanal waa barsàq. Ba tey waxtaan wam tuddoon te gannaaw bañ koy wax dama ragal gàtt fan, mu ne da ngay moytoo tooñ sunu borom ak sa morom. Sëriñ Tuuba ak fajum wolof. Sëriñ bi daana baxal bisaab di ko naan, waaye dadaa tàngal ndox mi ba mu tàng mu def ca bisaab ba ëpp ko lu yàgg ba mu sedd. Sëriñ Tuuba xaadalahu lahu maxtaara lahu nee na mbër béef mbër mu boof la. Sëriñ bi nee na ndaxam ñaari raa yi ñoo gën nuun gi, jar ak poobar ñoo gën kaani. Sëriñ bi nee na li ma xam ci xorom polle bu ma ko teeloon a xam sama benn bëñ du dem. Sëriñ bi nee na sexew mën naa faj lu dul tawati faatu, waaye buñ ko woowewul weneen tur. Waxi sëriñ bi ci kafe ak ataaya. Sëriñ bi nee na kafe ku ci naan ab kaas am nga tuyaabay tubaab yépp buñ jaamoon yàlla.
Bu dee ataaya am nga, bu dee tubaab, bu dee ataaya anglais yépp buñ jaamu woon Yàlla suñ borom. Loolu sëriñ Saalix moo ma ko nettali. Sëriñ bi nee na téere xasida yi ak téere xasida ak yére kafe ak yére ataaya ku ko am di ko jëfandikoo ñu lay fay. Ba tey boo ko joxee ku koy jëfandikoo noonu, boo ko dencee itam ñu lay bindal tuyaaba. Sëriñ bi daana ko tàngal ci loxol boppam, mën nañu ne sax daawu ko deflu. Yarug jur. Sëriñ bi nee na na ngeen fonk ngunu ak gétt. Loolu sëriñ Abdul Quddus mu maam Cerno moo ma ko wax. Lam ca teg nag maa ngi sikk ndax waxi boppam la yum ci dolli wala waxi sëriñ bi la, ndax da caa teg ne ngunu mooy tax gan gu ñëw guddi du la bett, bu dee bëccëg nga mën a rendi xar. Sëriñ bi nee na sëriñ bi bañ ko nee na bañ ko laajee xar ak bëy lu ci gën, lépp baax na, loo ci mën a téye ba du yàq, loo ci mënta téye nag bàyyi gaa gën. Mas nañoo laaj sëriñ bi mbirum rëbb, mu ne bu dee rëbb ngir dunde lu dagan la, bu dee rëbb ngir fo luñ sib la. Waxi sëriñ bi ci teel a yeewu. Sëriñ bi nee na ñett yi suuf attanu leen: ku rey nit, kuy nelaw waxtu fajar, ak ndox mi bawoo ci sangum ku njaalo ba noppi. Sëriñ bi mas naa wax naar bu tudd Abdullah ne ko yaa Abdallah xiyaamu layli dahbu saalihin. Mu ne ko maa lii wali xiyaami layli. Sëriñ bi ne ko yaa Abdallah kun Abdallahi. Mu ne cell. Sëriñ bi ne ko neel kuntuhu. Mu ne kuntuhu. Mu ne sëriñ bi ne ko wa fii kuntuhul xulfun tama. Waxi sëriñ bi ci fitnay jigéen. Masta am jigéen gu ñëw ci sëriñ bi ku tudd soxna Xujja Jóob, bokk ci waa Kokki, ne sëriñ bi damay dégg ñu ne sawara boroom musóoree fa ëpp, may laaj ndax boroom laafa dafa amul. Sëriñ bi ne ko xakay, boroomi laafaa nga fa sax, waaye boroom laafa mu fa nekk boroom ak musóoru ko fa yóbbu. Waxi sëriñ bi ci ngërëmul boroom kër. Am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi ne ko sama soxna daa faatu, ma bëggoon nga ñaanal ko, xam naa sax na am na lu baax ndax gërëm naa ko. Sëriñ bi ne ko yow ana ku la gërëm? Mu ne cel. Sëriñ bi ne ko loolu buñ ko waxee boroom kër gu am ngërëmul sunu borom lañ ci jublu wala ku am ngërëmul waaju baax. Waxi sëriñ bi ci bind. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaara lahu nee na li waral woyuma risaala ni ma woyee al axdariyu ak al ajrumiya, borom moo ma feeñu ne ma tin ma ndax yow loo laal nit ña daw jëm ca, te man benn téere bii rek laa defe ci tuyaaba ju may fekk fii. Sëriñ bi mas nay wan sëriñ Amsatu Jaxate ay bind yum ko bindaloon ba mu yàgg mu ne ko Amsatu damaa yaakaar ne dañ laa war a delloo ci bind. Mu ne ko man nga ko lool yow mi nga xam ne mën ngaa dekkal ko dee. Mu ne ko àggunu foofu. Waxi sëriñ bi ci wàlluk sëriñ. Sëriñ bi nee na ab sëriñ akub taalibe mi ngi mel ne ku dégg woote sunu borom waaye xamul fu mu ne. Mu ñëw ci kim yaakaar na xam na ko, mu ne ko damaa dégg woote sunu borom te xamuma fu mu ne. Mu ne ko nañ dem. Saa suñ demee ba àgg ci ker ñu toog noppalu ba noppi, mu nar a toog wéy, mu ne ko déedéet àggaguñ. Ñuy demati bam seen luy lore mu fegal ko ko. Lii mooy li dox diggante ab sëriñ akub taalibe, waaye bu leen jort ne dañuy boot kenn di ko tàbbal àjjana wala ñu di ko tungoom. Waxi sëriñ bi ci Touba. Sëriñ bi daana faral di laaj dimb wala wen ya nekk Touba lu bari bu gisee ko fa jóge. Sëriñ bi waxoon na barab ba muy de barab ba muy barab bañ koy def ba bu làqoo laataa muy làqu, te mooy fii mu nekk, nee ñu maam Cerno la ko waxoon. Sëriñ bi wax nañu ne bim làqoo biñ koy dugal ci oto bi ko indi nee na bismillah ci kaw, ba muy dugg Touba nee na bismillah ci kaw, biñ koy dugal ci barab bi nee na bismillah. Sëriñ bi mas naa wax sëriñ Daaru Asan Njaay, at ya nga jaamu Yàlla fa nga nekkoon, bis yi nga jaamu Yàlla ci Touba kawe na ko. Lii mooy gàttalu waxtaan wi. Sëriñ bi nee na waa Touba seenu tàbbi àjjana ajuma ko ci seenug jaamu Yàlla, seenug dund ajuma ko ci seenug liggéey. Sëriñ bi nee na bis ab sàmm jamono yi muy nekk ci àllub Touba, xoolal ma li wër sama mbaar mii ba xam jenn jeexit nekku fi. Mu xool ko ñëw ne ko gis naa fi lu mel ne buur fiiti nag. Sëriñ bi ne ko gis nga nag woowa ba mu jugee suuf sa takkoon ca kawam, ñax mam ruus jur go ca lekk, ku lekk cig ndawalam ñu jéggal ko. Sëriñ bi nee na Tuubaa ku fa am ku jug néeg mooy doom sa saw lay yowmal xiyaam. Sëriñ bi defarlu woon na baraag buñ ko denc laataa muy làqu. Ba mu koy defarlu dane Dana am jumaa ju may tabaxlu foofa te bëgguma ña koy tabax bis ma, te foofa laay nekk. Waxi sëriñ bi ci màggal gi. Sëriñ bi nee na tabaskiwaat bu ko kenn waxati, nañ koy wax màggal. Sëriñ bi nee na ñenn ko ci santale Yàlla ci jàng ak bernde, ndax saa su agsee la ko sunu borom joxoon da koy fulaat. Sëriñ bi nee na àjjana amul bis, waaye saa su bisub màggal agsee dana ràññ ko bañ xam ko, bañ xàmmee ko. Sëriñ bi nee na ñaar ñu dend, kii di ko fonk, ka ca des fonkul ko, ka koy fonk dana gis la muy tiimee ko ko fonkul, ka ko fonk dana gis la muy tiimee ko ko fonkul. Waxi sëriñ bi ci jumaa ji. Sëriñ bi nee na dénk naa leen ñett yi: sama jumaa ji, sama doom yi, sama xaside yi. Sama jumaa ji ku ci feeñ dootoo nëbbu àdduna ak alaxira. Sama doom yi teg naa leen ci siraatul mustaqim, ku ànd ak ñoom duñ réer, duñ la réeral. Sama xasida yii ñooy sama tànk, ay tànk nag ku ko topp bu yàggee nga gis jëmm. Sëriñ bi nee na malaaka yi ñoo ko njëkk a ñaan ndigal ci jumaa ji ndax ñu def ko wurus, mu ne leen dama yor ak njaboot te bëgg ñu jariñu ci. Nee na itam du màbbu mukk te day dugaale àjjana. Waxi sëriñ bi ci jikko ci ñi ko bañ. Sëriñ bi nee na ku ma yaakaare àdduna jaaxalu ma, ndax sunu borom jox na ma ko te doyewu ma ko dara. Ku ma yaakaare ëllëg itam jaaxalu ma, ndax manal naa ko fa lu kawee njortam. Ki ma jaaxal mooy ki nga xam ne ni ma Yàlla sunu borom def neexu ko. Sëriñ Basiiru mas naa xëy si ci sëriñ bi, mu ne ko biig dañ maa wan lawhul mahfuus, ma gis ca shaqiya man lam yahwaq. Ma laaj ko sunu borom, mu ne ma maa ko bind. Ma ne ko ndax mën naa koo bind? Mu ne ma waaw. Xëy na looloo tax mu ne shaqaau man lam yahwani qad kutiba fii lawxika alladi tufiidul kutaba. Waxe sëriñ bi ci hadiya. Sëriñ bi nee na bokk na ci njëriñal hadiya day barkeel lu bari woon, di bari lu néewoon, di def fu dara nekkul. Am na hadiya ju mas a ñëw ci sëriñ bi, am ganuk naar gu fa ñëw. Sëriñ bi wax ne nañ jël lépp jënd ko warga ak suukar ak naanaa jox ko gan gi. Bañ ko ko joxee nanguwu koo jël, daa di wax ndaw la ne ko li fekk gàddu lu ma àjjana du ma ci naan. Ba mu ko waxee sëriñ bi mu ne bu ci naanoon benn doq kenn mënu koo tee tabbi sawara. Loolu mooy gàttal bi. Am na ñaari naar yu mas a ñëw ci sëriñ bi ne ko dañ doon sàkku si ndimbal. Sëriñ bi woo sëriñ Aliou Touré ne ko ndax am nga 700 dërëmi ngurdu? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko àndal ak ñii jox leen ko. Mu ànd ak ñoom jox leen ko, teg ci 300 dërëmi ngurdu ne leen maa ko màggale ndigal gi ma ko sëriñ bi digal. Ba mu ñëwee leeral sëriñ bi loola, mu ne ko Aliou Touré, fab alal ju la lew joxe ko ngir te Yàlla rek tax moo dig ñeme, waaye xeex ak xuloo luubute rek la. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaaraloo nee na alal yii ñëw ci moom ñetti xaaj la: sawara, suuf, ndox. Alali sawara ku ko lekk lakk, alali suuf ku ko lekk faatu, alali ndox moom dara newu ca. Am na ku mas a jox sëriñ bi deru gaynde, ba muy dellu sëriñ bi ne ko, sëriñ bi joxaat ko ko ne ko buñ rendi moom lañ mën a jullee. Waxi sëriñ bi ci doomam yi, sëriñ bi nee na sama doom yi am na ci ñoo xam ne du ma wax ci ñoom dara lu dul bis penc, am na ci ñoo xam ne danaa wax ci ñoom tuuti. Man nag jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa yore, te jikko yonent bi alayhi salaatu wa salaam kenn attunu ko, moo tax ma séddale ko sama doom yi. Daa di ne Muhammadul Mustafa mooy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam xarfan bi xarfin. Muhammadul Fadil juboo gi ma juboo sama borom ba lu ma ko wax mu def ko moo ko yor. Abdul Ahad alquran laa ko jox. Daa di ne maay ilimaani ilimaan yépp, loolu mi ngi ak Abdul Qadir. Liggéeyloo gi ma daa liggéeyloo jaam ñi ngir jëriñ leen, loolu mi ngi ak Sëriñ Saalix. Téere yi ma daa taalif ngir xamle ci jaam ñi ñi ñuy jaamoo seen borom, loolu mi ngi ak Sëriñ Suhaybu. Arab itam fonk naa ko lool ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mi ngi ak Muhammadul Murtada. Daa dina ñaar rek laa ci wuteel, muy Muhammadul Amin ak Muhammadul Bachir. Ndax Muhammadul Amin day mer te man duma mer, te bu meree sunu borom mer. Muhammadul Bachir nag moo yor gaalu ajjana te man maa moom ajjana, kon jubóolee nag moom mu indi leen ci man. Waxi sëriñ bi ci sëriñ Abdul Ahad. Sëriñ bi nee na sëriñ Abdul Ahad dana am ci moom yaakaar. Sëriñ bi nee na ku man turu Abdul Ahad tem set du tàbbi sawara. Waxi sëriñ bi ci sëriñ Abdul Xaadir.
Sëriñ bi nee na Sëriñ Abdul Xaadir Jilaani yi moo sàkku ci moom mu tudde ko Sëriñ Abdul Xaadir. Waxi sëriñ bi ci Sëriñ Saalix. Sëriñ bi nee na Saalixu sama dooma. Waxi sëriñ bi ci Sëriñ Shuaybu. Sëriñ bi nee na Sëriñ Shuaybu sama baaya. Waxi sëriñ bi ci Sëriñ Muhammadul Murtala. Sëriñ bi nee na Muhammadul Murtala kuy guddub tànk ci penku la. Waxi sëriñ bi ci ñi ko topp. Sëriñ bi nee na ñi ànd ak man ñaar lañ ba ñett. Am na ñoo xam ne pàggutéef moo ma booleeg ñoom. Am na ñoo xam ne cosaan moo ma booleeg ñoom. Ñi nga xam ne cosaan moo ma booleeg ñoom ñooy ñi nga xam ne ba ma sunu borom nee danaa la wàcce kaw suuf nga doon jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ña nga bind mbindeef yi la ma boole woon ak ñoom. Njëkk bind mbindeef yi la ma boole woon ak ñoom. Moom it bañ ñëwee juguñu ca la ma bëgg benn yoon. Moo tax noppal nañ ma, sagal nañ ma. Niñ ma noppale mooy bu yowmal xiyaamee du ma leen fóot ndax takkuñu. Liñ ma sagale mooy yowmal xiyaam ku fa gënu nit yaa fa gën. Ñii nga xam ne pàggutéef moo ma booleeg ñoom ñaari xaaj lañ. Ñi nga xam ne dañoo ñëw ci man di wut lu baax te seen bët teggeeku wu ca benn yoon bañ am ko, ñoo ñii noppal nañ ma, waaye xaaj bu njëkk bi moo ma leen gënal. Beneen xaaj bi mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw ci man ngir lu baax, waaye dañoo xool leneen ba loola muur seeni bët, ñu topp ko. Ñooñu bu ëllëgee li ma sunu borom may ci lay doon ndox ak saabu fóot leen bañ set. Sëriñ bi mas naa wax ca Jolof Sëriñ Fàllu ak Sëriñ Masamba ak Sëriñ Moor Roqaya Busa, man mii duma bàyyi kenn, man mii duma magi kenn, man mii duma nijaay kenn, li ma yor day jaay, ku jébbalu rek moo ko moom. Sëriñ bi nee na taalibe yi ñeent xaaj lañ. Ki aju ci man di ma di jaamu sunu borom di ma liggéeyal ni ma ko bëggee, kooku buy faatu tàbbi àjjana, deefu ko xisaab àdduna ak alaxira. Ñaareel bi mooy ki aju ci man di jaamu sunu borom te du ma liggéeyal, kooku ci fen wu nëbb la nekk. Ñetteel bi mooy ku aju ci man di ma liggéeyal te du jaamu sunu borom, kooku danañ ko xisaab ci àdduna waaye deefu ko xisaab ëllëg. Ñeenteel bi mooy ki aju ci man du ma liggéeyal du jaamu sunu borom, kooku jotewuma ak moom dara àdduna ak alaxira. Wér na lool. Loolu mooy waxtaan wi mu mujj waxtaan ci mbooloo. Waxi sëriñ bi ci maam Cerno. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu bi muy nekk gànnaar nee na kuy romb maam Cerno di ma fekk fii te woowu ma fi te woowu ma la fi, boo déggoon weneen wàlliyu feneen itam seeti ko. Sëriñ bi nee na ànd ak man doy na, waaye ànd ak Cerno ëpp na. Am na ñu ciy yokk ànd ak man, ku ko def bu ëllëgee sunu borom dalay fay akub yonantum sallallahu alayhi wa sallam ak man. Ku ànd ak Cerno nag danañ la fay, ma fay la. Sëriñ bi nee na Cerno xalam naa ko, xamal naa ko la ma xamoon booleeg lam xam. Sëriñ bi nee na ko bi ma ni ma soppe yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam nga ma soppe, moo tax loo bind mu am, man nag lu ma xalaat mu am, kon bul bindati. Moo waral daawul bind. Waxi sëriñ bi ci maam Cheikh Anta. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na dénkaane ko wóolu Cerno laa wóolu, dénk naa ko la ma doon dénkaane. Maye ku la neex, Cheikh Anta moo ma neex, may naa ko la ma doon maye. Jënd nag ku am njëkk, Ibra Faal moo am njëkk, jënd na la ma doon jaay. Sëriñ bi mas na koo digal muy jàng Nuuru Daarayni, mu ne ko daa bari lool. Sëriñ bi ne ko wutal ko la koy jàngal nga di ko dégg. Sëriñ bi nee na ko ci def lu la neex ngay yegg ci Yàlla. Waxi sëriñ bi ci sëriñ Masamba. Sëriñ bi nee na xasida yi ñoo sàkk fa sunu borom sëriñ Masamba di leen bind, moo tax mu leen di bind. Waxi sëriñ bi ci sëriñ Manumbe. Sëriñ bi nee na li ma sëriñ Manumbe jox kenn joxuma ko, li ma Ibra Faal liggéeyal kenn liggéeyalu ma ko. Waxi sëriñ bi ci Cheikh Ibra. Sëriñ bi mas nay waxtaan ak sëriñ Abdou Karim Touré ci maam Cheikh Ibra, waxtaan wu yàgg te lu mu wax du ca delloo. Ba mu yàgg mu teg baaraamam ci bëtu ndeyjooru sëriñ Abdou Karim ne ko loo mën a gis Ibra Faal raw na. Tegaat baaraamam ci nopp ndeyjoor ne ko loo mën a dégg Ibra Faal raw na. Loolu la tëje waxtaan wa. Sëriñ Mbàkke ba su mas naa fekk sëriñ bi mu toog teg ñaari loxoom ci boppam di wax naan Ibra Faal dégg naa ko.
Ba ko sëriñ Mbàkke laajee lu mu def, mu ne ko damaa teg fa ma sama borom teg. Waxi sëriñ bi ci sëriñ Daaru Asan Njaay, sëriñ bi nee na Daaru Asan Njaay ku yeex mu dab la. Waxi sëriñ bi ci sëriñ Abdul Karim Touré, sëriñ bi nee na Jibril alayhi salaam buy ñëw ci man melaw Abdul Karim Touré lay yor, ndax daa niroog daayatul kalbi yu. Waxi sëriñ bi ci sëriñ Masamba Diop Sam, sëriñ bi nee na bis sëriñ Masamba Diop mbooleem tiit yi ñuy wax bis penc moom bokku ca. Waxi sëriñ bi ci sëriñ Abdourahman Lo, sëriñ bi moo ko digaloon muy naafila alquran jëpp di ko def ñaar rakka. Sëriñ bi nee nañu moo ko fàgguloon kàttanug malaaka ak muccuk suuf ak tabak taw. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaara lahoo nee na am na xéewal yu ñenn yore bu ca soxla woon ñooñu duñ ko gis. Waxi sëriñ bi ci sëriñ Balla Faali, am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi ne ko dama bëgg ku ma defar. Sëriñ bi ne ko defar taqoo la laaj, te fi mu ne mënatumaa taqoo kenn. Daal di ne ko da ngay taqoo ku ma defar, ne ko Balla Faali day defar naa ko. Jaamuk sëriñ bi, sëriñ bi diggante timis ak gee ñaari rakka la ci daa julli, benn bi suratul Baqara, ñaareel bi suratu Ali Imran. Sëriñ bi nee nañu guddi da daa bind lu bari ba fajar, daana jàng alxuraan di ko tari ngoon, bu dee suba daana ko xool. Melaw sëriñ bi ci bind ak ci wax. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaaraloo dénk ko la daa wax, waaye daawul wax dénk ko. Sëriñ bi daawul nangu kenn jël dara wala nga teg ko te waxoo bismillah. Daawul nangu itam jël dara ci loxo càmmoñ. Sëriñ bi nee na Saalum bu ma doon ganewaat àdduna fa laa koy defee, bu ma doon jàngaat gànnaar laa koy defee. Sëriñ bi bu daan wàññi benn ñaaru ñettu la daa wax, kuy wax benn ñaar mu ne daa tubaabe. Sëriñ bi taxawaayu sëriñ Shuaybu la ko gën a nuru, baaraami tànk sëriñ Saalihu la ko gën a nuru, ak gaaw ak njaxlaf sëriñ Abdul Xaadir la ko gën a nuru, baaraamu dayu tànk itam sëriñ Shuaybu la ko gën a nuru. Sëriñ bi nee na tawféex mi ngi mel ne ngeen toog fi barab, naaj wi tàng lool, amub tëx bu jug di dem ba jub këram, am ku ne kenn woowal ma ko, kooko jug di ko woowi ci naaj wi, kooko gestu, mu daal koy tàllal loxoom mu dëpp. Kër sëriñ bi mas naa bari jinax lool ba ñuy yàq tëpp yi, taaliba yi indi fa njanaab mu lekk jinax yépp. Sëriñ bi ne ndekk li muy ñàkk njariñ lépp moo tax ne ñi fi newoon. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laa masarloo nee na samay wax bëggul yokk bëggul wàññi. Sëriñ bi nee na luñ ci waay maa ko wax, luñ ne waay maa ko wax mu koy sikk te ko ko wax la. Sëriñ bi nee na ku xas saytaane ku dul man bu ko neexee fayu, ndax def loo na la ci bis wala moo wax loola ca loo xam ne saa su ca sam xel demee nga rëcc ko. Jëfiinu sëriñ Tuubaa mas naa am ku indi gura ci sëriñ bi, mu laaj ko loo ci jublu, mu ne ko damay dégg dangaa bëgg gura. Mu ne nañ seet kër gi lu fiy gura ñu génn ko, man kenn du ma màndargaal dara lu dul bëgg Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ko mës a ñëw ci sëriñ bi di sàkku ndimbal, ne ko ginnaaw bu Yàlla jàllee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ bi ne ko buñ jàllee doo ma fa fekk. Am na ko mës a ñëw ci sëriñ bi fekk ko muy tomb, mu jël addiyee ja jëm mu yor mu jël addiyee jëm yoroon teg ko ca kaw kaamil ba fa tege. Sëriñ bi geesu ci wetam gis ko, daal di koy jël sànni, wax ne xawma kañ la fi saytaane gëj a dugg, waaye tey dugg na fi. Daal di digal ñu jël 28 ca xaalis ba jënd ca ñeenti sondeel taal ko ci ponk néeg bi. Sëriñ bi mas naa romb toolub jàmbur, aw fas dagg fa bantub xat, mu taxaw fa xaar borom ba mu ñëw, mu jéggalu ko ba mu jéggalu ko. Sëriñ bi gaawub digg weer tam xarit la mujj watu, sëriñ Mbàkke Jaxate moo ko mujj wat, mu jox ko karaw ga ak yabbitu gura ne ko lii moo gën ci yow àdduna ak li ci biir. Sëriñ bi ab kaamil la daa teg ci boppam door a kaalawu.
Sëriñ bi mas naa génn ñu koy lalal ak basang mu àgg suuf daal di ne wal arda farashnaha fa ni'mal maahidoon. Sëriñ bi mas naa génn ci jàkka ji am naar bu ko dab ne ko yaa cheikh maa salakakum fi saqara, di ko junj ay taalibe yoo xam ne sëriñ bi da leen doon liggéeyloo aw sàkket ñu nekk ca ba bañu julli ji, di ko xamal ne loolu jëfi waa sawara la, ndax xaalu lam nakku minal musallina ji ci tege. Sëriñ bi ne ko fa waylun lil musallina, di ko xamal ne julli taxut a mucc. Daa di digal taalibe ya ñu firi lañ jotoon a sàkket bañ noddee ba léegi. Sëriñ bi mas naa ànd ak sëriñ Mañaaw Silla, booba nekkuñu mag ci sahir, ba àgg ci pax. Sëriñ bi ne ko yëral, mu yër. Sëriñ bi ne ko ndax lëndëm na? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko bàmmee la ko gën a lëndëm. Ginnaaw bi sëriñ bi jógee ci géej gi la ko xamal ne booba laa la musal, laa la ca musal ak tar-tari bàmmeel. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu nee nañu mattum jalambaan la daa taaloo. Sëriñ bi mas naa ñëw xuru Mbàkke cib nawet doon siyaare si armeel ya. Ba muy dellu otoy tubaab yi bari lool ci biir tool yi, ci biir tool jàmbur yi. Sëriñ bi woolu leen wax ne nañ xayma liñ fi yàq ñu fay ko, ñooñu far ko def addiya. Loolu mooy gàtt bi nettali bi. Sëriñ Moor Sekk Rijaal nee na Sëriñ Tuubaa mas na ko wax ayu bis gii may naa la ngay ñëw ci man may wax ak yow. Nee na ba mu ñëwee, ba mu njëkkee ñëw dafa toog fu sori dand ko. Sëriñ bi di jàng di bind ba mu yàgg mu ne ko Moor ndax xam nga nu ma tudd? Mu ne cell. Sëriñ bi ne ko man Ahmadu laa tudd. Wéy di bind ak a jàng ba mu yàggaat mu ne ko Moor ndax xam nga fu ma dëkk? Mu ne cell. Mu ne ko jannatul firdawsi laa dëkk. Di jàngaat ak a bind ba mu yàgg mu ne ko te jannatul firdawsi googu ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënu faa yóbbu kennam, te ginnaaw Badar la ko man. Wéyaat di jàng ak a bind ba mu yàgg mu ne ko Moor Ahmadu mii di wax ak yow fa la dëkk ak ku ko yaakaar. Di jàngati ak bind ba mu yàggaat mu ne ko Moor ndax xam nga lu ma doon? Mu ne cell. Mu ne ko kitaabullaahi, te kitaabullaahi boobu yonent bi moo fi mas a ñëw jamono, yonent bi fi mas a ñëw jamono dañ la caa jukki rek, waaye Moor ku gisul Ahmadu mii gisul bu mat ba. Nee na lam ko wax ca ayu bis googu du ko wax lépp. Sëriñ bi nee na wàccoo na ma ak yéen, wax naa ngeen dégg, ma jëf ngeen gis, ma bind bàyyi fi. Sëriñ bi mas naa dugal tànkam ciw dàllam am lum ca daj, mu ne nañ ko seet, waaye bu dee si ndax buñ ko rey. Ñooñu rey ko fa saasa, xooluñu si ndax la wala déet, yaakaar na luy lore la, fekk si ndax la. Sëriñ bi ne sëriñ bi mas naa romb sëriñ Abibu Mbàkke ak sëriñ ak rakam ñuy nelaw, mu laaj ko kii kan la? Mu ne ko man la Habibu ak Mbàkke soxna Afsu. Sëriñ bi laaj ko ndax reer ngeen? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne man de seq na ma ak seen bàyyi kóllëre goo xam ne jommante naag ngeen di fanaan ci sama kër gi te du ngeen reer. Daal di rey la ab gàtt. Sëriñ bi mas nañu ko laaj wàlliyu akub jàngkat ak ku ragal Yàlla. Mu ne leen Cheikh Sadbu mooy wàlliyu, Alxaaji Malik moo di jàngkat, man nag maa ragal Yàlla. Wër na. Mas na am ay naar yu doon nuyu sëriñ bi, ku ne naa sërif la. Sëriñ bi ne leen ku ragal Yàlla ku ne sërif la. Sëriñ bi am na ku masa yónni Mbàkke Kajoor ak guddi, mu ne ko lànkuma waaye dama fee ñemewul. Sëriñ bi nee na bu ngeen bëggee xam ñi nangu day xool leen ñiy dugg, bu ngeen bëggee xam ñi nangu xool leen ñiy dugg ci sama buntu kër gi ak a génn. Xar baaxi Sëriñ Tuubaa mas nañoo andi dugub bi maam Cerno ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi génn di ko xool ba mu yàgg mu am lum joxañ ne ku ko bay, ñu ne ko Sëriñ Alsey Njaay. Mu ne nañ ko woo, mu ñëw teg takk téere baat. Sëriñ bi jàpp ci ne ko bis ni ki tey wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Mas nañoo indi dugub bi maam Cerno ci sëriñ bi, jëm yabaloon wax sëriñ bi ne ko maam Cerno nee na maral nañ lool. Sëriñ bi wax Ña ngi ko jàngkat yi ñu jàng Mawaahibu Naafi. Bañ àggee ci bayit wii, naa la jalaala naa la jamala mim man taala rabbu samaa yi, mu ne leen baamu leen ko, ñu baamu ko. Mu yëkkati baaraamam jëme ko asamaan ne rabbu samaa yi sama soxla mooy ndox. Xiin wa sàqi di taw di taw ba ñooñee mujj ñëw ne ko doy na sëkk. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtarloo nee na li may def ci nit ñu topp ko, bu ma ko defoon ci garab itam ñu ne fa te dootuñu fa jóg, te loolu julli ñaar rakka moom moo ko gën a jafe. Sëriñ ma jëmb si la mas nay defal Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtarloo muy jàpp ba mu agsi ci raxas tànk yi. Sëriñ bi ne ko ma jëmb xoolal tànk bi ni mu tuutee te liy yëngu ci àdduna bi lépp moo ko yëngal. Xanaa xamoo ma jëmb man ku ma yaakaar sa yaakaar du tas, ndax bu ëllëgee man rek maay mën a taxaw fa sunu borom ne ko loo mës a digle def naa ko te mësumaa def loo tere. Yonent yi sax duñ ko man bu boobaa, te bu boobaa ku aju ci man, ci man la la sunu borom di àtte. Looloo tax ku ma yaakaar sa yaakaar du tas. Sëriñ Mor Xabsa nee na mas naa xëy ci sëriñ bi ba mu toogee gis ga kaamil boo xam ne dafa mel ne dañ koo xaw a sàggane. Nee na muy wax ci xelam naan kaamil bi fi mu tege doy na waar lool. Sëriñ bi ne ko Mor Xabsa man maa sañ lu nekk sañul. Nee na may waxaat ci sama xel naan lii ko gën a yéeme, xalaat rek ñu di ko dégg. Sëriñ bi ne ko inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un, loolu mooy Yàlla dara nëbboo ko. Sëriñ bi nee na ñimewuma dama am pay, ñimewuma bor dama am pay. Sëriñ bi nee na mboolem ñi ma defar ku ci ne benn saa rek laa jëf ci moom, waaye sama doom yi ku ci ne jëf naa ci moom 12 weer. Am na bés sëriñ bi di waxtaan ñaan jaan ju rëy ñëw tiim ko di meleste ko. Sëriñ bi yëkkati loxoom jëme ko ne ko ndegem téye nañu suñu lor ci yow, na nga téye sa lor ci nun. Mu ne mes. Am na ci taalibe yi koo xam ne daa amoon jaan ji ñëw këram waxtu yor yor di dugg ci biir këram di dàq ay goneem. Mu wax ko sëriñ bi, mu ne ko bu dikkatee demal ba tolloog moom nga ne ko Ahmadu nee na masta tooñ boroomam, masta tooñ moromam te bëggul ku koy tooñ. Bam ko ko waxee noonu la ko mujj gise. Am na bis sëriñ bi di julli am jaan du rëy ñëw dugg ci jàllaabi bi. Mu wéy di julli ba mu sëlmalee taxañ ko dugg ak moom ci néeg ba sëppeel ko, mu soppi ko doomu aadama. Mu ne ko lu doon say tànk? Mu ne ko képp ku ma mas a dégg ñu naan mooy njiitul jamono danaa dikk natt ko ba xam moom la wala déet. Ci melo wii moo tax bi ma la déggee ma ñëw di la nattu ba xam am na wala déet. Sëriñ bi ne ko loolu rek mooy say tànk? Mu ne ko waaw. Mu ñaanal ko mu ne mes. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu maxtar loo nee na ngeen dem, da ngeen dem ba jëmi jamono jigéen ñi bari lool sëy te ticc, téere yi bari lool dëgg te ticc, liggéey bari lool am am te ticc. Sëriñ Abdourahman ab Tandaxiyu nee na dafa mas a jóge gànnaar ñëw ci Alxaaji Malik Si di sàkku ci moom ab junni. Mu ne ko fekkoo ko fi waaye fekk nga fi xol bu ko mën a joxe. Boo toogoon nag ma jox la ay ñaan yoo xam ne boo ko defee léegi sunu borom wërsëgal la. Mu ne ko damaa yàkkamti. Daal di ñëw Njaasaan ci Alxaaji Mahamudul Kunti yu gis ko ko. Mu ne ko am na fi waaye dafa am soxla yu fi nekk. Boo toogoon nag ma jox la ay turi Yàlla yoo xam ne boo ko dee wird léegi nga am xéewal. Mu ne ko damaa yàkkamti. Daal di ñëw njaareem ci sëriñ bi, laata mu koy diis dara sëriñ bi génn 3000 ne ko benn junni bi maa ko joxeel ka am xol bu mu ko joxe te amu ko, beneen bi maa ko joxeel ku ko am te amul xol bu mu ko joxe, benn bi nag man mi ko am te am xol bu ma ko joxe maa la ko jox. Sëriñ bi rëdd na bis ñetti rëdd ne maa man ci jéeri ji fopp, maa man ci géej gi fopp, maa man ci bis penc ba booba ba booba ba booba. Am na taalibe boo xam ne ay mbokkam dañ koo sonal Ci demal jàngi te bàyyi sëriñ bii ngay liggéeyal. Ba ko sëriñ bi déggee woo ko mu ñëw, mu ne ko ndax mokkal nga tàmbalik sóoratul baqarati? Mu ne ko waaw. Mu ne ko taril. Mu tari ba ca xuddan lil muttaqiina. Sëriñ bi ne ko xuddan googu mbooleem alxuraan moom rekk lañ ci sàkku, te defal naa la ko ci sa liggéey bii. Sëriñ Daam Abdourahman Lo mas naa indi gerte ci sëriñ bi di ko ca ñaanloo, def ko ci ñaari morso. Sëriñ bi laaj ko lu tax nga xàjjale ko? Mu ne ko lii dama koo leb ci seko yi, lii nag maa ko moom. Mu ne ko lii nga leb duma ci ñaan, ndax man lu ma ñaan mu am barke, te lii sunu borom bëggu ci barke. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaar lahu mas naa sol alxuraan ku ñuy wax Moodu Faal alxuraan ci 3 fan ca gànnaar. Sabu xalim ak Sëriñ Tuubaa daanañ nekk fa sori di ko dégg, dégg goo xam ne dana la wóor ne kiimaan la. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana sëriñ bi mas na koy binduloo fekk mu wànneen, loola waral mbind ma yeex lool. Sëriñ bi woo ko mu ñëw, mu ne ko tegal sa loxo ci say bët te wax ne wànneen wi bàyyil bëti taalibeb jàmbur. Mu def ko wànneen wa dem fa saasa. Mu ne ko jugal dem bind ma indil ma. Am na ñaari soxna yu mas a jaamaarloo ci jamonoy sëriñ bi, mu ne leen ku ne war a xuloo ba mu def ci yéen ñaar, ndax seen ñaari këri àjjana ya ñoo dend. Bañ demee ba faatu noonu la seen ñaari bàmmeel yi dende, te teewul su soree, te teewul ñu soree ay faatu, te bañ leen di denc xel demul sax ca wax jooja. Sëriñ Tuubaa xaadu lahu laahu maxtaaru lahu mas naa wax sëriñ Daaru Asan Njaay ne ko bala ngaa faatu da nga xam sabi picc yi. Benn bis mu toog di jàpp, dégg pitax muy wax moroomam fu ñuy fanaan tey? Mu ne ko ca garab gee ñuy jàng alxuraan. Nes tuut mu gis leen ñu naaw dal ca garab ga gam toogoon, mu xam xel léegi mu faatu, ndax la ko sëriñ bi waxoon agsi na. Sëriñ bi nee na Mbàkke Buso ku ko liggéeyal jariñu, looloo waral mu santoon sëriñ Muhammadul Moustapha ay liggéey ci moom. Mas nañoo laaj sëriñ bi ab muñkat akub santkat ku ci gën, mu ne leen muñkat boo gis ab santkat la. Inna fi dalika la ayatin li kulli zabarin shakur. Am na bés sëriñ bi di waxtaan ci bis penc ak taraay ga ba wax ne booba ñépp sama bopp lañuy wax ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom sama xeet wi lay wax. Bu bis boobaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem xaras ba sujjuutal sunu borom bam ne ko siggil te dem rambu. Bu jigee xaras jëm fa taxawaay ba, danaa ko dogale fàttali ko la ma ko waxoon ca mawaahibu, antal karimu anal xadimu dëhran udimu fi kasanaay. Bu boobaa dana ma yeesalal rambu mam ma mayoon ca àdduna, doog a dem toog ca ker ga bàyyi ma fa. Sëriñ Masamba Mbakke radiallahu taala anhu nee na bi sëriñ bi waxee lii dafa yëkkati loxo boppam daal di ne bu boobaa loxo su tuut sii kum seddul da ngay yendoo diñe fanaanee fande te kenn du ci mën dara. Mas na am ku ñëw ci sëriñ bi ne ko dama ragal sawara ba mënumaa nelaw, ma ne naa ñëw wax la ko. Sëriñ bi ne ko man it naa ngi yéemu ci jën wu nekk ci géej di ragal daay guy tàkk ci àll ba. Sëriñ bi bi muy doog a ñëw njaareem dane nañ ma wutal mbayaar, te mooy ku xam àll. Ba mu ñëwee di màggatum séeréer, sëriñ bi tibb suuf ñaan ca jox ko ne ko foo fi mas a gis bàmmeel wala nga dégg ko fi, na nga fa dem tibb ci suuf si def ca. Kooko dem ba ami fan mu ñëw ne ko fu ma fi mas a gis Ab bàmmeel wala ma dégg ko fi, dem naa fa sotti fa ci suuf si. Sëriñ bi ne ko waaw waaw, ndax gëj na maa dégg ay yuuxu. Am na bis saxaar gi di riir ba jàll, sëriñ bi laajte ndax loolu jàll ma ngay riir fam nekk. Ñu ne ko waaw waaw. Mu ne man it noonu, bu ngeen ma gis, bu ngeen ma noppee gis, maa nga feneen di def leneen. Sëriñ Basiiru ak Sëriñ Fallu ak ñeneen mas nañoo toog di waxtaan, Sëriñ Tuubaa xaadallahu laahu Maxtaar loo ak di xalaat lu mu doon. Mu daal di génn ne leen xaar leen ma ñëw wax leen maay kan. Dugg ci biir génnaat ne leen bis penc ci soriwul, te buñ fa yeggee da ngeen xam man maay kan. Am na ku mas a bett sëriñ bi fekk ko mu yor 30 jëmm ak seeni kanam, kanam gu ci ne di jàng Alxuraan. Sëriñ Mandumbe mas naa ñëw ci sëriñ bi ne ko sama néegub ndey ci aafe ma bëggoon nga tin ma bañ jébbulu, ndax ragal naa ñu tàbbi sawara lool. Sëriñ bi ne ko bu dee loolu rek dellul kër aafe, ñooy mbaa yàllay sawara. Sëriñ bi nee na ndaxam ñun dañoo wuuteeg ñañu fi jiitu démb ak barki démb, ndax ñoom dañ daa ñaan sunu boroom mu may leen, man nag sama boroom damay may dara ba noppi ne ma ñaan ko. Man maa wax ne loolu nuroo naag li mu wax ne maddaliyal husna wa maddali sayad man li yaquudu haaka xablu maddiyat. Sëriñ bi nee na sëriñ Abu Bakrin doomam ndëggoom suuf attanu ko, loolu moo waral mu gaaw a dem. Sëriñ bi nee na ku may tàggale ak waayam xam ma wal xamul waayam, ku may tëkkaleeg waayam xawmuma xamuma wala xamul waayam. Sëriñ bi nee na li waral woyuma risaala ni ma woyee al axdari ak ajromiya, boroomam moo ma feeñu ne ma tin ma, ndax yow loo laal nit ña daw jëm ca, te man bii téere rek laa dese ci tuyaaba ji may fekk fii ma nekk. Yam fii xanaa ba génn.